South Africa xool naa wal yëpp, mais wal boobu rek moo fay dem Hollande.
Waaw, léegi nag li ma lay conseil bi ma lay jox quoi, balaa ngay dagg billet bi par exemple, ah, nga doxantu ba aéroport, nga dem ci compagnie kii la, KLM la en général moo fay dem. Ok, kon baax na, KLM. Soo demee nga ne leen dama yor visa, ñoom moom am nañ sax benn aéroport yu bari, am nañ benn genre carnet bu ñuy teg boo xamante ni boo yoree passeport sénégalais, boo dikkee dañ naan la dëkk yi nga mën a escale, yi nga mënta escale. Mais Hollande sénégalais mën na fa escale, ñoom ci seen kii yi ñu yor noonu dañ la koy wan. Waaye li gën a wóor moom, bala ngaa dagg bi billet bi, demal nga gës loolu bu mu gën a wóor. Leer na. Léegi visa bi moom, visa bi lu yomb am la, dañ koy demander en ligne, fay ak carte bancaire, ministère des affaires étrangères ñu envoyé la ko par email. Visa bi itam.
Loolu laa comprendre quoi, waaw.
Visa bi itam, compagnie aérienne bi am na possibilité vérifier ko ndax baax na wala baaxul, parce que dafa am link bu ci nekk boo xam bu ñu ci duggee, dugal sa numéro passeport ak sa date de naissance, dañuy xam ndax baax na wala baaxul.
Oui, si si la.
Te dañ ko ci préciser, immigration bi itam wax nañ ko ci biir visa bi ne ko yow it mën ngaa vérifier visa bi ndax baax na wala baaxul. Léegi soo amee visa ba pare, li ngay fexee am mooy lu ñuy wax assurance de voyage. Obligation la pour nga am ko assurance. Assurance bi dafay tolloog bis yi nekk ci billet bi, maanaam bu dee 15 jours nga fa def assurance su 15 jours ngay wut, parce que ñoom dañuy bañ dara dal la fa, ñoom ñu ciy def seen xaalis. Donc dañuy bëgg nga am assurance nga xam ne ñaan ñu ko Yàlla, loolu fu mën a dara it ñoom seen xaalis du dem ci yow. Sooy dem itam mën ngaa yor dollar ak euro. Léegi li ngay utaat mooy réservation hôtel bu confirmé, carnet vaccination fièvre jaune, boo amul passe sanitaire nga def test booy dem.
Test Covid bi.
Waaw.
Moom boobu am naa certificat bi sax moom. Parce que moom defoon naa vaccin yi quoi.
Ok, soo wàccee Ok, soo wàccee aéroport Paramaribo, soo génnee aéroport bi, boo xoolee sa côté càmmoñ, di nga fa gis ay bus yu taxaw yoo xamante ne Albina lay dem, Albina, Albina.
Albina.
Albina digganteem ak foofu noonu 3 waxtu la ak xaaj. Bis bi yaa ngi koy fay presque 5 dollars, waaye 5 dollars yi sax li koy manqué dina tuuti, parce que 150 SRD la mooy seen xaalis, donc day manqué 5 dollars, da 5 dollars day manqué. Bu la yóbboo ba Albina, gars yi njëkkante la, kaay fii, kaay fii, kaay fii, mais du noonu la demee quoi, parce que ay client la ñu wut. Boo taxawee fi ngay taxaw ci Albina, da ngay séen fu ñu wax Saint Laurent, parce que fa nga war a dem da nga koy séen nii quoi, mais ndox moo nekk seen diggante. Donc ni Ngor mel la mel, comme Ngor gis nga ba tey ni ñuy baagante di yóbbu nit ñi ci deuxième place ak yooyu, foofu tamit noonu la mel. 100 SRD ngay fay, maanaam ay 2 dollars yu teg ay weccit wala 3 dollars, ñu jéggi la, yóbbu la fu ñu wax Saint Laurent. Saint Laurent kooku noonu bokkatul ci Paramaribo, maanaam bokkatul ci Suriname. Foofu mi ngi bokk ci fu ñuy wax Guyana française, dañ fay làkk français, France moo leen colonisé woon foofa. Soo fa àggee, maanaam da ngay dox ndànk nga dem fu ñuy wax préfectura bi, mooy préfecture bi bu Saint Laurent. Soo fa demee, dinañ la jox benn këyit, waaye bisub altine lañ la koy jox, moom lañ koy joxe, wala talaata wala alxemes, 2 heures ci bëccëg lañ la koy jox. Këyit googu nag doo ci fay dara, gratuite la, parce que moo lay permettre nga mën a circuler ci biir dëkk boobu te kenn du la jàpp, kenn du la def dara. Te boo demee dañ la koy jox gratuite. Booy dem ma jox la localisation, fépp fu ma la tuddal rek mën naa laa jox localisation bi, incha Allah. Nga xam da nga ci teg sa loxo rek, topp ko mu tegtal la ba nga àgg. Soo jotee ci këyit googu bisub altine wala bisub talaata wala bisub alxemes, ci côté am na benn bus bu fay taxaw boo xamante ni dafay dem dëkk bu ñuy wax Kachene. Mais bus bi, comme yow 2 heures nga jot ci këyit gi, bus bi fajar gi lay dem. Du coup kon yow bu nekkee bus bi nga war a jël, da ngay fanaan foofu. Waaye bus bi dafa gën a yomb quoi, parce que bus bi yaa ngi fay 25 euros. Mais soo bëggee lu gaaw, foofu nga taxaw mën nga jël taxi, fay ko 50 euros, ne ko yóbbu ma Kachene. Dina daw ak yow 3 waxtu ak xaaj.
Àgg fu ñuy wax Cachené. Cachené boo wàccee fi nga taxaw ci ngay jëlaat beneen taxi ne ko yóbbu ma frontière bu Brésil, yaa ngi koy fay 60 euros. Mu daw ak yow 3 heures de temps 30 minutes, wàcc la frontière Brésil, dëkku daam. Mais fi mu lay wàccee, ndox moo dox ci diggante bi. Oiapoque ngay dem. Daam xam nga Oiapoque? Mën nga dem.
Xam naa ko.
Ok, foofu yaa ngi fay 15 euros, bateau yi jéggil la 15 euros.
Allo.
Yóbbu la Oiapoque. Soo àggee Oiapoque, yaa ngi fay àgg ay vers 23 heures minuit, parce que yaa ngi départ woon 2 heures ci bëccëg. Léegi foofu noonu Oiapoque, yow dootoo dem fenn. Am na benn hôtel bu fa nekk bu tudd Kayama. Kayama, couleur bu jaune la, buñ ko changé bu peinture bi.
Ok, mais côté boobu noonu danañ kii, danañ wax anglais?
Maanaam dëkk bi français la ñu làkk.
Ci latin bi nga dugg kay.
Dëkk bi français la ñuy làkk. Dëkk bi nga njëkk a dugg, seen làkk bopp lañ yor, muy Suriname. Brésil ña ngay portugais la ñuy làkk, mais anglais moom xam nga ñoom même bu ñu ko déggu dañuy waane waane lu di ko jéem a làkk, parce que dañu complexe anglais.
Ñetti dëkk, ñetti tur yooyu daal, ñetti làkk yi daal moo gën a wóor.
Léegi gis nga boo fanaanee ci hôtel bi, 8 heures nga yeew, 8 heures, hôtel bi 25 dollars ngay fay pour benn guddi, mooy hôtel bi nekk Oiapoque. Soo yeewoo 8 heures, nga génn hôtel bi, taxaw ci buntu bi, nga xool sa côté gauche, mbedd bi ngay njëkk a jot, nga jël ko, dox 800 mètres, maanaam 10 minutes. Di nga àgg ci police fédérale Brésil bi nekk foofu noonu. Boo àggee nga jox leen seen passeport, ñoom amuñ problème. Boo leen ko joxee rek dañ la koy tamponner. Brésil moom ñoo gën a baax ñëpp.
Ak ñoo yowoon si wàllum kayit.
Non, duñ la laaj visa, duñ la laaj dara, seen yoon nekku ci. Buñ la ci dóoralee tampon bi.
Ñoo xamul dara.
Foofu am nga ñaari option pour jógee Oiapoque. Da ngay dem fu ñuy wax terminal bu tudd Macapa. Macapa, mën ngaa jël taxi, mën ngaa jël bus pour mu yóbbu la terminal Macapa. Soo accès ci terminal Macapa, am nga ñaari option: mën ngaa jël ferry, barco, lu nekk mën nga ko jël pour dem ci stade bi nga bëgg a dem ci Brésil, maanaam état bi nga bëgg a dem.
Mais Mass am na lu gën a yomb. Boobu bu yoree 500 dollars rek, bu yoree dégg sax, bu yoree 500 réal rek, presque 300 dollars rek, parce que mën na jël avion foofu, parce que am na kayit ba pare.
Jeex Est-ce que xam nga te gis nga li ma la wax nii, lépp matul 300 dollars par maanaam Suriname ba Brésil.
Mën na jël avion foofu wàcc.
Li ma la wax nii, soo calculé matul 300 dollars, ay weccit la.
Ay weccit quoi. Mën na jël avion foofu quoi, wàcc ci
Léegi nag boo mënee am moom daal, bu la leeree boo jëndee billet dem, maa ngi abonné ci yow, jëlal sama numéro, mën naa la cee jàppale. Bi moom
Moom am naa seen numéro, xam naa sentoon naa la ci WhatsApp bi sax message, mais
Léegi yow léegi nag yow kon yow daal boo may woowaat, soo may woowaat na doon maanaam gëstu naa ko, nee nañ ma su ma jëndee billet naa embarqué.
mais kii Ok, suba kay ci laay xëy incha Allah, xam naa. Suba kii bi bi Monday incha Allah.
C'est léeg-léeg damay bëgg wax gaaw quoi.